Au conseiller ay ca bismillah.
Maa ngi nuyu Doro, nuyu honorable si Bouba, di la ndokkeel ci si suñu doom ji, parce que tey kii bi neex na. Der di la nuyu, di nuyu Malal moom. Dernière fois bi ma fiy ñëw dafa doon ngénte, tey bi may ñëw dama fekk sëyu doom bu mariage bi. Di nuyu Abdourahmane, di nuyu sëñ Abo, di nuyu nag suñu xalif généraux yëpp, et particulièrement nag bi ma bokk waa Jaamal, muy sëñ Modou Maam, di ko nuyu. Di nuyu tamit ak di massawu le xalif général des Mourides ci ndox mi ni mu def Touba, te ñuy waaj a dënmal màggal.
Màggal Touba bi.
Di ñaan état bi mu trouver des solutions yu rapide pour évacuer ndox mi ci Touba. Di ñaanal tamit suñu paysans yi, ndax Yàlla ji ubbi na vannes yi, mu ngi taw, que récolte yi mu am naataange ci naat, récolte yi naat ba nga xam ni dëkk kaw yi am na naat aussi, mu feeñ ci ménage yi. Bon, di wax rek ni népotisme boobu ñuy wax, man dégguma benn ministre weddi, te ñi koy wax mooy ñi doon lancer alerte dans l'administration ci ba ñu nekkee ci nguur gi, ñoo jëlaat reprendre di wax. Li journaux yi bind, amul benn journal bu ko bindul, c'est parce que vérifié nañu. Donc kon man dama jàpp ni ñii lépp lu ñuy wax Sénégalais yi dañ koy teggi. Ñun biñ fiy nekk dañu ne à diplôme égal, compétence égale, on prend notre militant. Yéen ni ngeen jaay Sénégalais yi mooy ñun bu ñu ñëwee appel ak candidature la ñuy def, ngeen ñëw lépp luy direction ngeen jël def ko jox ko seeni ñoñ, te 99,99 % directeur général mooy seen premier poste. Na ko presse bi càmbar, kenn amu ci expérience diriger une structure. Bi mujj bi ñuy gën a wax népotisme mooy dañoo jël une styliste jox ko une direction nationale de l'administration, ce qui est encore beaucoup plus grave. Mooy sax charte administration foofu wàññi na wa wàcc nañ ko, ndax c'est du yaam neex. Ñi ñuy wax seeni famille la ñu jël, mais effectivement seen famille la ñu jël, kenn weddiwu ko ci. Li ñu lay wax, ay nit ñooy weddi ci yéen naan sant yaa ta daje, mais ñoom ci seen bopp kenn ñemewul weddi. Kon bu ñu jéem a naxante quoi, li ngeen waxoon defu leen ko, bu leen tuur lëndëm Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo leen fal parce que da ngeen leen jaay dara. Mais nag gor ci wax ja, bu fekkente ne nag dem ngeen ba lépp lu xaraamoon ngeen doon wax ni dafa xaraam, ngeen daganal ko. Kon yéen ci ay jullit mun ngeen jël mbaam daal di koy tuubal, tuddee ko xar, lekk ko, parce que lépp loo leen waxoon Sénégalais yi da ngeen ko teggi. Kon tey boo leen ñëwee di ñu wax ñun, loolu daf ñuy jaaxal. Gis nga gestion famille, yéen a ko fi doon kaas ba ngeen nekkee ci côté bële. Aliou Sall, il était compétent ba pare am lijaasa yi fu ñu ko teg. Mansour Faye, il était compétent ba pare am lijaasa yi fu ñu ko teg. Mais yéen yéene woon ne woon famille du bokk ci gestion étatique. Ngeen jël seeni rakk, seeni mbokk, seen xarit, papa, yaay, doom, carbaat, tout ça ngeen dugal ko ba pare ne kenn du ci wax. Mais foog ñu wax ko, parce que li ngeen ñu jaayoon ak fañ leen doon xaar, fekk ñu leen fa. Fu ñu leen doon xaar mooy probité morale bi ngeen woote woon, ñu jox leen lenge yi ngeen doxalee noonu. Mais même ñi nekk ak yéen tey jii dañoo jaaxle. Boo duggee ci space yi waa diaspora bi, da nga leen di dégg lu ne la ñuy wax. Nga dugg ci page waa Pastef yi, lu ne la ñuy wax. Et da ngay mujj sax yow ñenn ñi ngi ci xam nga leen di defal, parce que dañu désolé nañ ba nga xam ni loolu yëpp dafa metti. Kon gis nga népotisme bi ñuy wax, yéen moom waratu leen wax ci loolu, Waru leen wax parce que lépp la ngeen jaayoon Sénégalais furaas xadéem. Kon tey jii bu ñu toogee fii, da ngeen war a accepter rek ni la ngeen waxoon nit ñi, réalité pouvoir moo leen dal, parce que da ngeen nañu woon gëmu leen ko woon. Mais tey jii réalité pouvoir boobu yéen a ngi koy gis. Kon da ngeen ñu waxoon projet pendant 10 ans, ngeen toog naan ñu dañu am projet, bind nañ livre solution en 2017. Xanaa solution bi mbënn baa ko yóbbaale. Projet bi kenn gisu ko, yow liiroo ko, kii liiru ko, kii liiru ko, benn journaliste fii gis ko. Ñu naan ñu projet, projet, projet. Léegi nag ba ñu jox leen lenge yi, ngeen taxaw fii conseil des ministres naan ñu projet bi dans mois de septembre lañ koy bind. Mooy da ngeen doon nax sénégalais yi. Furaas xëddéem, da ngeen leen jaay lu amul, du vent ni koy tubaab di waxee, loolu ngeen leen jaay. Parce que boo fekkoon amoon ngeen projet, boo leen ñëwee toog, li ngeen di njëkk a def loi de finances rectificative pour mu li ngeen bëgg a def mu méngale ak seen projet. Mais ngeen jaay sénégalais yi yu lu amul, loo xam ni binduñu ko fenn.
Mais loolu, loi de finances rectificative yi nga wax, est-ce que c'est trop tard? Loolu bu ñuy wax, Je pense avec la DPG, peut-être qu'on
Non. Non, xaaral rek, parce que xam nga DPG bi, ñun ba ñu ñëwee dañu def loi de finances rectificative. Ñañ fi fekk ànduwuloo ñoom.
Ci ñaata temps?
Non, bi ñu ñëwee pour ñu wàññeek affaire yooyu, dañoo def ak yenn yu ñu bëgg a doxal.
Mais sur combien
Dañ ñu ko nangul, parce que xam nga lu tax? Ba ñu ñëwee dañ fi fekk ñoo xam ni ñoom la askan bi joxoon seen baat, ñuy yor assemblée. Dañu dem waxtaan ak ñoom, ñu nangul ñu voté ko. Mais loolu la ñu def. Kon il faut pas que ñu jéem a naxante. Fii Sénégal la, réew la, réew la, du république bananière. Ay loi ñoo ko régir ak règlement. Lépp loo xam ni dañ koy def, dañ mën nañ ko waxtaanee, mais waruñu ko di jàllale par force. Xam nga yëf yi, ñun liñ ñu jaayoon nag, danaa ko wax. Ñun xam nga ñun dañoo yore woon wurusu ngalam, naan sénégalais yi nañ leen ko tëgg. Ñu ne ñu déedéet, am na benn waay bu toog fële, nee na moom gis na jamaa fi mu mun na gas jamaa. Ne ñu yéen seen wurus téye leen ko, ñun kër fële la ñuy dem, soxlaatuñ leen. Ñu dem toog, ñu jox kooku mu gas ba ci digg bi, ne leen man gisuma jamaa, përëm laa gis. Kon sénégalais yi lu leen dal, ñoom nañ ko nattuwoo, parce que ñoom ñoo woote, ñoo ko voté. Kon fi mu ne nii, gis nga dëkk bi ni mu mel nii. Moi je pense que ni ñii yor nguur gi, li ñu war a taxaw mooy wax sénégalais yi dëgg, comme nu leen ko Pape Alé Niang waxee.
Allez, Cheikh Oumar Sy, bismillah.
Waaw, maa lay nuyu Der.